Billahi, bu fekkoon ne ministère de l'Intérieur lañ ma def, beneen kii laay tabax, beneen kaso laay tabax, banque leen ci ñoom ñëpp. Man li ma bëgg sax, Macky Sall it na ñëw.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois. Tey nag ñu ngi fii ci Colobane, fas yéene ñëw waxtaanee ci mbirum Covid 19, arrestation yi nga xam ne daal dinañ ko cay nemmeeku, naka la ko askan wi daal di gisee, itamit fàttali leen jafe-jafe yi nga xam ne dundoon nañ ko ci Covid bi. Loolu tamit ñu daal di koy xamlewaat ñi nga xam ne ñooy suñu autorités yi. Waaye tamit nañ waxtaanee ci mbirum justice bi, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci dossier yi ak régime Diomaye Sonko. Ana naka la Sénégalais gisee seen ay doxalin? Kon ñu daal dem daal di waxtaan ak ñoom lu jëm rek ci yooyu leen mbir. Maman, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Kiné Ñang.
Kiné Ñang, voilà. Tey ñu fekk la fii ci Colobane, ñu bëggoon a xam rek naka nga gisee arrestation yi nga xam ne ñu ngi koy def ci mbirum Covid 19.
Li ñu def dama ci kontaan, te mii Sonko yal na nu ko Yàlla lafal cat. Te man dama wax ni garde corps yi nañ ko renforcer bañ gën ko garder, ndax ñii ñu bon lañu. Suñu alal ji ñu jàpp na ko jëriix wan na. Ah, ñi nga xam ne dañu ñàkk, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, ñu jël suñu milliardaires yi tëdd ci. Ah, loolu mu dina ko fajal, naka ñëpp jàppale moo Jomaay, yal na leen Yàlla jàppale. Te man ànd na ma ñoom ba faaw laa man lépp lu ma am. Man bi ñuy wote dama ni sama kër nañu ko ñëw jaay pour ñoom, ma jox leen ko. Soxlawuma ci ñoom dara. Man nañu toog rek ba rëq ndigi ñii rek. Ñii laal ñëpp ñu bon lañu, ca kaw ba ca suuf. Waa kër Macky Sall kenn baaxu ci. Sunu alal ji yëpp daw rawale nañ ko. Gis nga fi mu ne li ñu am ci kër, bu fekkonte ni nii man laa ko am na ci yoo xam ne xam naa ko sax, bu ñu ñëwoon ci man maa leen di won lii ñiyee ko moom, lii ñiyee ko moom. Man Espagne laa nekkoon, soxlaalu ma nguur dara, soxlaalu ma kenn dara. Yàlla may na ma sama taraanga. Dara laa soxlaalu doomu aadama. Taraanga ju Yàlla di joxe, Yàlla jox na ma ko. Dem naa Màkk, am naa samay kër, maa ngi sama oto. Dégg nga, soxlaalu ma kenn dërëm, waaye dëgg laa bëgg. Europe ci boppam ni ñu mel noonu lañ waroon a mel. Bala ngay toog nga ni lii nga am, ñu compter ko, booy bàyyi ñu xoolaat ko ni lii nga am war naa tolloog lii nga am. Waaye da ngay xam koo xam ne ni dara du ko am, nekk ci nguur, bu wàccee milliardaire lay ne. Ñii nañu aar Sonko ba mu mën a rëq seen digg ñoom ñëpp. Man moom laa bëgg. Waaw, waxaatal leneen ma tontu la.
Voilà.
Coupeel ma ko ba ma pare.
Léegi tey sama maman dafa engagé ci li nga xam ne moom moo daal di am ci réew mi. Et aussi ñii di wax que ne justice bi dafa yéex, que dañoo war a gaaw.
Foo mu seet, parce que doo tëb tëb rek booy jàpp jinax sax da ngay yot ba ne ko tiib. Dañoo bëgg ba dañuy bañ a nekk ci erreur, moo tax il faut ñu yéex. Bu leen kenn gëtan, bu leen kenn bousculer, nañu yéex ba def li ñuy def ba rek la dëkk bi. Man xam nga lu ma leen di ñaanal ñoom ñaar, fan wu gudd ak gudd fan ak wér ba mën a rëq seen digg. Man moom lay ñaanal Sonko. Man Sonko sama mbokk, man waa Thiénaba Seck laa. Sonko sama yaay waa Khombole la, néegu ndeyam waa Khombole la. Nit dëggu dong ci la nekk. Man maa la wax, ku xam Sonko, xam waa kër Sonko, xam fi Sonko bokk, du def lu bon, soxlawul dara. Lu ma soxla mooy defar réew mi, te yal na ko Yàlla jàppale ba mu defar réew mi. Waaw, sun borom bi yal na ko jàppale ba mu defar réew mi. Bu soxlaa xaalis mu kii ci xaalis na ñëw, ma jaay samay bien jox ko ko. Man soxlaalu ma ko dara, dama bëgg rek mu defar réew mi. Waaw.
Te gis nga ne mi ngi ci yoon wi.
Te ma ngi ci yoon wi. Man nii nga may gis dama dëggu si ta dameel laa dëkk. Boo waxee dañ naan dafa naqari deret, du loolu. Ñaanuma Yàllaa fen nit, du ma jëw nit, du ma dugg ci vie privée jàmbur. Dëgg rek ci laay dund, ci laay dox. Xale bi yal na ko Yàlla rafal cet.
Ak jub jubal jumbanti bi ñu.
Ma ngoog, nañu ko bàyyi ak réew mi mu rek la yëpp. Kii tribunal, bu ñu leen gëtën, bu ñu leen bousculé, nañ leen bàyyi ñu def li ñuy def. Ñii billahi, bu fekkoon ne ministère de l'Intérieur lañ ma def, beneen kii laay tabax, beneen kaso laay tabax, banque leen ci ñoom ñëpp. Man li ma bëgg sax, Macky Sall it na ñëw.
Dina mujjee, mais danga leen di banque.
Ñoom ñëpp ci biir laa leen di banque rokk ci biir. Xol yi ñëpp a tàng. Sonko na ngeen liggéey, ñëpp a kontaan ci yéen. Am na ci koo xam ne nii ci commune bi, koo xam ne ñu ne cent taw ma 30 millions la am. Bu ma déggee di ma ko sama mag bi ko sooda xuma di yóbbu Màkka, ma dem ma ne ko pour place, mu ne ma fees na. Waaye yow kara Njaga Njaay bu fees noo ciy def? Da nga ciy bës nit ñi. Ba ma ñëwee sama beneen rakk moo kii téléphone am rek, après mu am place.
Ñàkk teggin ba bëgg a dee te amutoon tos. Télé Sidi Lamine, Youssou Ndour la doon liggéeyee. Tey te tey mu yor ay milliardaire, na luqi xaalis bi teg ko. Dina ma dégg, xam na ko bu baax ki may wax. Géwal la. Mu ngi koy tudd, du ma tudd tër, waaye xam na ma bu baax.
Moom bu déggee dina xam.
Dina xam.
Mais ngay gis ay nit yoo xam ne ci télé la ñuy liggéeyee wala ñoo xam ne amaana ci musique la ñuy liggéey.
Macky Sall laal corniche li ma ubal la affaire bi. Mboolem ko àndoon ak Macky Sall sàcc nga. Wax bi jeex na.
Mooy final, maa ngi lay jaaj.
Final bi maa ngi jërëjën jëf. Yal na leen Yàlla jàppale. Ay ndaw ngeen. Ngeen tekki, ah, am gudd fan, am ak wér ak Sonko ak Jomaay.
Yow tamit gudd fan ak wér, incha Allah. Moo nuyu naa la.
Oui, maa ngi ziar.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Bu baax a baax.
Voilà, tey moo fekk la fi ci Colobane, ma bëggoon a xam rek naka nga gisee arrestation yi nga xam ni ngi koy wax ci mbirum Covid.
Bon, mbirum Covid bi nag nekk na loo xam ne sénégalais yi ñoo ko yàkkamti quoi, parce que Covid bi, durant tout Covid bi yëpp, gis nañ nit ñi dañ doon dund ay difficultés yu métti, comprendre yi si xew yëpp ak xaalis bi ñu wax ne moom lañ ci luubal. Bon, c'est normal ñi leeral ci quoi, vraiment.
C'est normal ñu leeral ci, mais ñu dégg ci ay tur yoo xam ne am na ci ñu bëri tur yooyu da leen a bett.
Waaw, parce que fii xam nga rek mbiru yoon moom, ñi si bëri niñ koy déggee ak ni muy demee c'est différent, parce que xam nga rek ñi ci faral di dudd sax mën nañ ci bañ a taxee quoi. Mais nag yoon moom yoon la tudd quoi, dañ koy bàyyi mu def yoonam. Moo tax ñun bon amuñ leen luñ ci commentaire, lépp lu ñu ci indil tamit dañuy jàpp ne loolu la rek, parce que man muy man muy keneen nekkuñu ay homme de loi yoo xam ne nii mën nañu wax ne kii moo ci taxee wala kii, waaye nag képp koo xam ne dañ koo topp bañ ne kii moom daa lekk suñu xaalis, c'est normal tamit nag ñi rendre ko justice quoi.
Voilà, mais tantôt dama dégg ngay wax lu jëm ci jafe-jafe yi. Boo xoolee ci mbirum Covid bi, confiné nañu 20 heures ñu tëdd, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne askan dund na ko, da ngay nekk sa village bëgg a ñëw Dakar, nga fay ay 40 000 wala parfois ñu tëj la fa ay weeri weeri weer, mu nekk ay jafe-jafe. Kon boo demee ba benn moment ñu ne la Covid boobu ñu ne la décrire nam amee woon amee, maanaam du noonu la ko amee woon, wala xaalis ba nga xam ne pour askan ñu am ñu ko lekk, loolu daf lay metti quand même.
Bien sûr, lépp képp xam ne ni sénégalais nga, daf la war a métti, moo xam fan nga, moo xam boor boobu mën a bokk, parce que xaalis sénégalais yi, sénégalais yëpp ko moom. Masamba moomu ko, Mademba moomu ko. Kon nag dafa jot lépp lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci quoi. Waaw, moo tax man affaire arrestation yi man yi concentré wu ma ci sax.
Ci la nga concentré?
Parce que man ñi ma fal dama leen wóolu, yaakaar leen, lépp lu ñu def rek xam naa ne ci yoon bi lañ nekk quoi. Man foofu laa focus quoi, waay.
Mais ñi doon wax naan justice bi dafa yéex, ah, ni muy doxee, est-ce que nekkul ne liggéey bu am solo bii lañ bëggoon a pare?
Bien sûr, parce que xam nga rek.
Woo kenn du wax.
Waaw, c'est normal, parce que xam nga justice dafa nekk loo xam ne nii vraiment mën naa wax ne yoon moo sew quoi, te ñii biñ faloo léegi ci un an la toll. Mënuñ ni un an bi ñuy def ci arrestation yoo xam ne nii day toll, bon, day toll benn nombre boo xam ne dañ naan lii ñii dañuy làmbaatu quoi. Dañ ko war a jël seen temps, képp ku ñu jàpp ñi xam ne kii nii daa taxee ci affaire bi, ñu rendre ko si def si lim si war a def quoi. Man loolu laa gis, man yàkkamtiwuma ci benn côté, parce que ñii 5 ans lañ leen fal, un an mooy soog a dem nii, n'est-ce pas? Des na 4 ans, am na ñeneen ñu des affaire yi, ah, ñeneen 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 danañ.
Ñeneen ñu des maanaam.
Bon, dama bëgg a xamal ne comme ñi arrestation yi nii dana day continuer quoi.
Dafa am ñeneen ñu war a tegaat.
Bien sûr, loolu moom yow war nga koo xamal sa bopp sax.
Kon jeexagul.
Bon, warul jeex léegi, parce que 1000 milliards la ñu wax ci Covid bi, dafa bëri, c'est trop. 1000 milliards, loolu rek yóbbu na Sénégal fu sori quoi, 1000 milliards rek.
Mais lan ngay wax régime actuel, le président Diomaye, Ousmane Sonko?
Ñooñu daal mënuma wax leneen lu fal naa leen, wóolu naa leen, yaakaar naa leen, te maa ngi leen di bàyyi ñi liggéey ci jàmm wasalaam. Loolu rek laa mën a wax si ñoom quoi.
Jaajëf.
Jaajëf.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa lu baax.
Tur bi nan la?
Gora Sow.
Gora Sow, ma bëggoon a xam rek naka nga gisee arrestation yi nga xam ne ñu ngi koy def ci mbirum Covid 19.
Waaw, mais c'est normal, kooku moom c'est normal. Man moom wax dëgg Yàlla, kooku moom ki ci lekk 25 000 ba ki ci lekk 50 000 ba ki ci lekk ay millions, ñëpp la ñu war a woo teg leen ci yoon, ñu génne xaalis bi, ñu xam ne xaalis bi Sénégal moo taxul ñu génne ko, ndax askan wi dañoo daj lu ne ci Covid bi. Ba ci man miy wax ak yow, amul lu ma ci dajul. Dañ ñu tëjoon rap, sonal ñu, tëj suñuy marché, tëj lépp. Waaw, yow sa 2 dërëm mu ngi ci, sama 1000 francs mu ngi ci, kii 100 francs mu ngi ci, lépp ñu boole lu ñu am ak lu ñu amul jox ko maara yi. Ñaata million la maara yi génne teg ci taabal bi? Waa léegi nag 10 nit, 30 nit bëgg ko séddoo, léegi 18 millions de Sénégal yëpp toog di xoole, ah, ak problème yi ci nit ñi amoon.
Am na ci ñoo xam ne billahi ñu ma xam seeni sëy dañ ci tas. Tëj sa borom kër pendant ñaata mois, dem di joxe dépasse bi 100 francs café, yow say doom naan ko, mënatoo ko joxe. Loolu ñu teg ko fan? Man ñu bàyyi ministre bi nekkoon ci gouvernement bi sàcc milliard, ñu bàyyi ko mu dem, man moo ma gënal yow xaalisu Covid bi nga lekk ci 25 000 ñu bàyyi la. Barke alxuraan, li ma la wax nii sama xol laa ko tibbee. Waaw, parce que du yoon, du yoon.
Mais nga ciy dégg ay tur yoo xam ne amaana bett na la wala bettu la.
Bett na ma. Tur yi ma ci dégg moom, bu ñu waxantee dëgg, am na tur yu ma ci bett lool sax man.
Ban tur moo la ci bett?
Surtout pas boobu jiite woon affaire kii comment.
Abdou Aziz Mbaye.
Kooku bett na ma ci trop sax. Bett kooku rek nag moo ma ci bett. Mais ñeneen ñi ñuy tudd daas yeeg ñeneen ñi nekk ci santé beeg ñooñu moom mënuñu ma ci bett ñoom. Waaw, ñooñu moom man du musuñu ma ci bett moom te mënuñu ma ci bett, mais man li ma ci bett rek moom mooy turu paa boobu.
Abdou Aziz xaaroo ko ci?
Non, vraiment xaaruma ko ci woon loolu moom. Wax dëgg yàlla man comme que nag dañ ko tuumaal xamaguñu, ah man ne woo moo def de, mais dañ ko épinglé sis woo ko dossier yaa ngi sis dañ ko woo di ko laaj. Man tuumaalu ma ko, mais nag bu dee liñ koy jiiñ, ah dafa am, man bett na ma. Su amul tam mu leeral ko rek, yoon bàyyi ko mu dem. Mais xaalisu Covid moom, barke alxuraan, ku ci lekk 100 francs na nga ko gëkki ak mu gën a gaawe, parce que man lu ma naqari la. Ma baamtu wax ko, nee naa la ki sàcc milliard nekkoon ministre nga bàyyi ko mu dem moo ma gënal nga lekk sama 25 000, ndax man dama ci dund lu ne. Waaw, gaa yi tëj leen ci seen kër yi ba ñu ñibbisi fii, ñii ay 40 000 lañ fay Touba fii, Bambey gi nga fay 30 000, ngay neexal ay autorisé ay auto colonel ñu lay jëli, ah ñëpp di la jëli, ngay bu tuxulu ñëw ba jam ñaajo ñu sànni la fa. Te li ñuy wax dara amu ci woon daanaka, même bu amee tam fi ñu ko yóbbu woon yëggu fa. Ndax dëgg naa ci bindkat yi, yéen journaliste, ñu naan dañ doon gonfale dossier yi, bu ñaar juróom gaañoo ñu ne téeméer rek nangam moom moo gaañ, ñu teg ko fan. Ah loolu moom man du ma leen ko mës a baal, billahi du ma leen ko baal.
Mais ñu doon wax justice bi dafa yéex mbirum Covid bi, est-ce que tey maanaam justice bi lii la doon xaar tey?
Non, justice bi moom wax dëgg yàlla man ma sañoon justice moom dañ koy bàyyi mu dem ak cëggulu guyam, waroo ko teg benn pression, ndax lii dafa nekk loo xam ne yombut, yombul de. Waaw, il faut nga xool teg ko ci temps, ñoom ak seen xam-xam ak seen xarañte, il faut ñu xool nuñ koy doxalee, mais nañ leen may temps ñu def li ñuy def. Ah mais mënoo ne lii motagul sax 6 mois ñi nga commencé woo, motagul sax 2 mois ak ni ñu baree nga ne il faut nga teg leen pression. Mais kon est-ce que ñoom dañ liggéey sax li nga xam ne war nañ ci mën a liggéey? Non, ñoom nañ leen bàyyi ñu libre. Man loolu laa soxla ci Sénégal. Sénégal bu justice bi libre, wallahi asim lépp dina tege ci yoon. Mais nag suñ ko bëggee def comme ma am ndey comme ma amul ndey, wala justice bi man maay nekk ci suuf di la teg pression nga jàpp diw ak diw, non loolu moom mën ànduma ci. Man loolu moom ma ci mës a ànd moom.
Lan ngay wax gouvernement bi wala régime Ousmane Sonko, le président?
Non, régime bi moom macha Allah, nañ wàññi dund gi. Problème bépp mooy dund gi.
Mais ñu ngi ci de.
Waaw, mas moo tax ma wax la ko, parce que am na ceeb boo xam ne wàññi nañ ko. Waaw, ni ma ko mën a waxee, waaw, baa doole yu xaw a mel ne man yoo xam ne mënuñu joti ci benn ceeb bi, mais boobu la ñuy lekk. Tey boo amee 17 000 nga am saako bi. Ah mais nañ wàññi diwlin, ceeb, wax ak hôpitaux yi, surtout hôpitaux yi. Hôpitaux yi bu la fa yàlla yóbboo rek, barke alxuraan kare da nga naan man ma faatu noppalu sax moo ma gënal. Mais nañu wax ak ñi nekk ci hôpitaux yi te yàlla tax. Loolu bu ñu ko forcé rek population bi dal, xeex amul, dara amul, ah mën nañ am yaakaar. Man daal loolu laa gis.
Jaajëf.
Ok.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Oui, maa ngi lay sant.
Tur bi nan la?
Richard laa tudd.
Richard, voilà, tey ñu ñëwoon fii ci Colobane, bëggoon a xam rek naka nga gisee arrestation yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci mbirum Covid.
Waaw, arrestation yi pour man ni ma ko gisee c'est normal, parce que déjà période boobu nit yi ñu ngi feebar, ñii ñu ngi dee, ñii ñu ngi tëdd seen kër yi ñu confiné leen. Ñu de ñun Colobane daanaka si semaine bi ay deux fois xam trois fois lañ doon liggéey. Donc pendant ce temps am ñenn ñoo xam ne dañ doon dóor moonin bi, xalaatuñu woon sax ñi feebar ak feebar bi fi mu toll ak ñi ndóoloon amuñ amoon problème lu ñu lekk. Donc ñoom bu ñu jëlee xaalis bi ñu séddoo ko aussi lekk ko seen biir. Après tamit bu ay topp amee tamit nañ nangu rek. Voilà, ku si mënta goqi tamit di xam nga li la ciy xaar. Voilà, loolu la.
Voilà, ku ci mënta goqi xam nga lu la ciy xaar. Mais ñu nemmeeku ci ay nit ñoo xam ne am na askan ci bëri ñoo xam ne fooguñu woon ne ñii kat nañ leen tudd ci mbirum Covid.
Waaw, ñooñu moo tax après da ngay gis ñu nekk ci réseaux sociaux yi amet les gens di kaas yoo xam ne amul fenn quoi. Voilà, loolu moo taxoon quoi, xam nga. Mais bon, nañ fay ku si jël loo xam ne waroo ko jël, na nga fay, c'est tout. Na nga fay wala nga dem ci kaso bi. Kenn yónneewul kenn kaso nag.
Mais bon, xaalisu Covid bi, boo ko lekkee, loo xam ne moom la Sénégalais yi cotisé woon, foog naa, n'est-ce pas? Xaalis 1000 milliards yi, voilà, Sénégalais yëpp cotisé ko, yow nga ñëw jàpp ne yow yaa gën a baax poche ñeneen ñi, mais tu dois assumer. Ah, nañ assumer rek, loolu la. Ñoom ñoo lekkoon démb xaalis boo xam ne waruñu ko lekk, ndax Sénégalais yi ko dajale woon, ñoom sëñ Mountakha, ñëpp joxe ay 200 millions, ku nekk joxe fii et tout ça. Voilà, léegi ñu bëgg benn bloc quoi, benn juróomi nit wala yooyu jël xaalis bi def ko seen gafa ko toog. Donc day yomb torop, day yomb. Léegi nañ fay rek, loolu dong la. Nañu fay, ku nekk ku ci lekkoon daal na nga goqi te nga na nangu.
Voilà, mais justice bi, ni ñu doon waxee que ne justice bi dafa yéex, dafa war a gaaw, dafa mel justice bi li la doon waaj.
Waaw, xam naa loolu la. Waaw, xam nga mbirum justice nag dafa xaw a complexe parce que seen liggéey la. Xam nga man maîtriser wu ma wàllu justice torop, voilà. Mais li ma jàpp daal mooy xam naa ni premier ministre bi ak président de la République bi, xam nga ñooñu dinañu fexe ba ñi nga xam ne ñoo jël, képp ku si mës a jël xaalisu Sénégal lekk ko si sa coobere bopp, di nga ko génnee quoi, di nga ko goqi. Loolu moom xam naa ko parce que ñoom am nañ fulla boobu, am nañ fayda boobu, te xam naa ne ay liggéeykat lañu, te nit ñu baax lañu, nit ñu jub lañu. Pour man Sénégal mi ngi doog a am président bu jub. Sénégal a nga koy doog a am, mi ngi doog a am président boo xam ne koy xool xam ni kii jullit la, bëgg na réewam. Premier ministre bi pareil, loolu ngay gis ci ñoom, ay nit yu baax, ay nit yu jub, nit yu fas yéenee liggéeyal Sénégal la ñu am nii. Voilà, nañ leen jàppale, xam nga, topp leen ndànk-ndànk, ñu xam ni tamit lépp day ñëw, léppay baax et tout ça. Voilà, nañ jàppale gouvernement bi fi nekk. Voilà, nañ leen jàppale bu baax a baax a baax. Sénégal yëpp nag ànd ci topp seen ginnaaw. Buñ nee bàyyi leen lii, ñu bàyyi, buñ nee def leen, ñu def. Voilà, ñu demee noonu ak ñoom, buñ demee noonu ak ñoom, voilà, Sénégal dina am ndam quoi.
Incha Allah, jaajëf.
Incha Allah.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa leen di fay.
Tur bi nan la?
Modou.
Modou, tey ma fekk la fii ci Colobane, ma bëggoon a xam rek naka nga gisee arrestation yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci jëm ci mbirum Covid 19.
Mais arrestation yi, c'est normal, c'est normal, parce que xam nga ñoom ñoo ñu gën a xam li ñu teg ni yoon la, comprends nga? Léegi ñoom nañ def seen liggéey rek, te xam nga ñoom instant fi ñu nekk, position bi ñu nekk, ñoom mën nañoo bañ a yàqamti, mais population bi yàqamti nañu, parce que nit kuy toog di daw dépense, comprends nga, di fay luyaas, instant yi action yi métti na méttiwaay boo xam ne mooy loolu. Mais ñun yàqamti wuñu, yàqamti wuñu, ñi leen di xaar daal, nañu gaawal mbir yi rek, comprends nga, nañu gaawal mbir yi quoi.
Mais Covid 19, année bi mu ñëwee, waaye tamit jafe-jafe yi nga xam ne fa la teg askan wi ci naka mooy que couvre-feu am na fi, confiné nañu, tëddaloon nañu 20 heures. Ci boobule jamono ñu ne am na nit ñoo xam ñu ngi jël suñu xaalis di ko caxat caxate.
Waaw, mais loolu moom instant loolu nekkul yoon. Comme état bi, gars yi toog nii xam nañ lii yoon ba tax ñuy woo gars yi, ku si deful lu yoon rek nañ leen teg si yoon, comprends nga? Loolu daal la ñuy xaar si ñoom, voilà.
Régime actuel bi la nga leen di?
Non, ñu liggéey rek, parce que ñoom côté fi ñu teg seen tànk moo xam nañ foofu la. Léegi nañu gën a góorgóorlu rek, nañu gën a góorgóorlu te baral affaire yi quoi, voilà.
Jaajëf, merci beaucoup.
Ok, merci.
Voilà, merci beaucoup les amis internautes, yéen ñi nga xam ne rek yéen a ñu doon ñu bàyyi xel ci Solution TV. Gis ngeen tey la nga xam ne mu indi fii ci Colobane. Indi nañ fi nag lu jëm ci mbirum Covid 19, arrestation yi nga xam ne nemmeeku nañ ko, taxawaay bi nga xam ne la justice sénégalaise moom la amee, régime Diomaye Ousmane Sonko, lan lañ leen di wax. Dégg ngeen bu baax la ñuy wax ci mbirum Covid bi. Nee nañ kat képp koo xam ne lekk nga alal ji nga xam ne dafa waroon na dem ci mbirum Covid bi, askan wi wala ñenn ci ñenn ñi daal di koy lekk, ñooñu leen na leen yoon daal di teg loxo, yoon daal di leen teg ay daan, ndax dañoo lekk alal joo xam ne rek moomuñu ko. Mu nekk ay kàddu yi nga xam ne moom moo fi daal di jugee la ci mbirum justice bi nag. Ñoom lañ ci xamle rek mooy que daal justice bi kenn waru koo teg li nga xam ne rek moom mooy pression, dañ ko war a bàyyi mu liggéey ak tayeefu bakkanam. La ñuy ñaan nag wala la nga xam la ñuy wax régime bi fi nekk muy Ousmane Sonko ak le président Diomaye, nañu liggéey focus ci li nga xam ne rek moom mooy jafe-jafe askan wi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal Cheikhouna mi nekk ci régie, mi nekk ci caméra bi, ak ñi nga xam ñoo ñu doon ñu bàyyi xel. Di leen joxaat daje ni këlëg ak jàmm ak yeneen itam ak feneen foo xam ne rek foofu la ñu war a dem daal di koy waxtaanee.